Ceddo, defal sa bopp bi ndox nga nekk nit. Ñu ngi may envoyé sa vidéo, di ma ko envoyé rek. Man dama ne woon sax duma ci wax. Ku ma xool sama bët yi xam ne damay door a yeewu. Seetaan nañ sa vidéo nag lépp pour jéem a contrer Serigne Khadim borom réew mi. Gis nga ki Yàlla samp, kenn mënu koo daaneel. Wax bu nekk gars yi wax nañ ko, puune bi nangam. Serigne Khadim puune la, dafa am fierté ci puune bi ko suñ borom def. Ku nekk ak ni la Yàlla di sàkkee, te di nga wóor cat ba cat, but ba but, pour nga gis puune problème la. Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, woy leen di abonné, di partager. Dafa am li tax tey may def vidéo bi, ñu déglu ba pare, après ñu waxtaanee ko.
Bébé Oufly li ci kanamam bu moytuwul, téye leen ko ngeen dagg ngeen denc. Man lu ma leen wax, dagg leen ngeen denc. Xam nga li may wax. Gars yi dañ naan Sëñ Xaadim de lii muy wax nii nangam.
Maa ngi ne ci kaw Sëñ
Bébé Oufly na gën a jóg ci boppam, na gën a xool encouragement dina tey mu def tànk. Billaahi, bu ko deful gàddan dëkk sërëx bii bu fi duggee, barki Rasulu laa ilaha illa boy bi dañ ko kal si lambo.
Moom Bébé Oufly.
Barki alxuraanu karim.
Xam nga léegi tudd nga Baba Jaxal Baba.
Mbokk yi, sëñ Xaadim.
Ceddo mooy wax, déglu leen.
Xaw ma sëñ Xaadim, jox naa la cër de, mais sa wax ji nga wax, xam nga ne tegoo ko fenn fenn fenn. Man damaa yaakaar ne yéen
Moo nekk nii.
Da ngeen dul fàtte ne am ngeen ay njaboot, am ay doom.
Ceddo mooy wax
Bébé Oufly mi di doomi jàmbur, di xale bu ndaw, nga génn di wax sa wax ji. Car masàllaa nga puuj waa Tëngéej gépp juutu leen ko nga puuj Tëngéej nag. Dina am lu ma leen dénk nag. Gis ngeen Oufly mii ak seen yenn mbër yi, boo leen jëlul seeni matukaay ci ñoom ñii nekk ci TikTok bi naan ay sëriñ leen ak ay ñaankat lañ, boo leen jëlul seeni matukaay ci ñoom, barke alxuraanu karim, danañ leen jaxasee ak àdduna. Ndiaga Sarr, yow sama waay nga. Ma sa ñoo tasee di stade, ma am lu ma la wax ci sëñ Xaadim mii. Bu dee nag da nga koo bëgg dimbali ko, communication bii xam nga ne tegu ko ci yoon. Bàyyi leen bu xale génnee rek nit ñi topp ko rek ngeen commencé.
Déglu leen.
Yaa ne ma maale la mbel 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 mbel. Mais nag billaahi, maa ngi leen di dénk dara. Oufly mii, ku yaakaar ne ciment lañ ko boote ndax Tëngéej gi mu dëkk sogo simba, yaa ngi juum. Dañ koo waajal de. Xaaral ma laal bant sax, bàyyi leen.
Lii rek laa amoon pour tegal leen ko, daanaka loolu la ci mën a wax. Ceddo, dama lay xamal benn affaire. Man duma ànd ak sëriñ buy tappale. Man Ndiaga Star duma ànd ak sëriñ buy kompaloog ay doomu aadama pour di nax nit ñi wala di arnaquer doomu aadama yi. Jàmmarloo TV, boo xoolee danga chaque instant da nga fiy gis vidéo sëriñ Xaadim borom réew mi ma ko fay dugal. Bari na li ma ko fay dugal lu bare bari. Sëriñ Xaadim mooy seul sëriñ boo xamante ni day def en direct YouTube, ñu ubbi ligne bi mu am woote. Sëriñ yi def direct live yépp duñ nangu ko leen woo. Sëriñ Xaadim kese mooy def live ci Jàmmarloo TV, man mii lay toogal, ñu ubbi ligne bi te ku woote jot ko. Ndax xam nga lan moo ko waral? Dafa jub, dafa leer, te dafay sellal, te dafa am xam-xam, te da koy teg ci yoon. Yow Ceddo, yaa ki say moroom, bari na ci ñoo xam ni dañoo bëgg di wax ci Sëriñ Xaadim. Sëriñ Xaadim mayu leen bunt bu ñu waxee ci moom. Léegi man lañ koy jiiñ ne Ndiaga Star dafa téye Sëriñ Xaadim, buggul kenn wax ci moom, du ko téye ŋàpp rek nangam nangam. Xam lu tax? Parce que yéen da ngeen a bëgg ku leen di fay ngeen di wax ci moom. Sëriñ Xaadim du fay doomu aadama pour mu wax ci moom. Yow bu fekkee dañ laa fay nga wax ci Sëriñ Xaadim, gannaaw suba ñu fay la nga wax ci keneen, gannaawaati suba ñu fay la nga wax ci keneen, bu yàggee di nga wax loo xam ne du dëgg. Sëriñ Xaadim doxul ci ay tappale. Képp ku jëflanteeg moom ci paree si yow, yaa koy dem nettali keneen, ndax Yàlla da ko may puune bi ngeen koy wax di ko jéem a déstabiliser. Déedéet, yow der bu ñuul nga, yow Ceddo. Sëriñ Xaadim puune la bu set wicc, bu leer nañ, te puune nitu àjjana la. Di nga wër juróom-ñaari dëkk te pour nga gis puune problème la. Mu am xam-xam bu set wicc, mu am xam-xam bu leer naññ. Li may wax ni ñu baree bari ñu jëflanteeg moom mun nañ koo seede, rawatina waa diaspora bi. Man lan moo tax may jël sëñ Xaadim kese ci wàllu ñaan? Parce que man dama ko booleeg ay doomu aadama. Man Ndiaga damaa jëflante ak moom te dafa def wane ay preuve, ma gis suñ borom may ko xam-xam. Sëriñ Xaadim du faj nit di ko wane ci internet bi. Sëriñ Xaadim du kompaloog doomu aadama pour bëgg lu ko neex moom. Déedéet, ñiy taf nit ñi di wax, kenn dàkku ma cee wax. Ñun ay sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay lañ. Amul fu nit di wax ci nit ba dàkk ñoo wax ñun, macha Allah.
Mais pour ma taxaw man taf Sëñ Xaadim sax di wax ci lu li muy def te wér te wóor sax problème la, parce que dañoo doxul ci ay tappale, doxuñu ci ay tappale. Bëri na ñu nekk ci diaspora bi, billaahi wallaahi wataalaahi, Sëriñ Xaadim a tax ma xam leen à travers émission yi ñuy def. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi jëflanteeg Sëriñ Xaadim te mosuñu koo gis, te suñu borom dafa ko cee defal ndam. Bébé Oufly nag, Sëriñ Xaadim dañ doon def direct ci wàllu ñaan ak ci combat Tafa Mbër ak ñaabu ndaw, jinne bu ndaw ak kii nu mu tuddati, Siteu bu Ngor. Ci biir révélation am loolu la ni bëxër ñet fuddu. Man xam naa ni am na lu mu yëg ci lay wax dugg ci Oufly. Sëriñ Xaadim wax ci Oufly amalu ko benn intérêt, Oufly la amal intérêt. Bébé Oufly xale la. Sëriñ Xaadim bu gisee loo xamante ni lu bon la wala lu baaxut la wala ay nit di ko def pour di ko yàqal moom Bébé Oufly, Sëriñ Xaadim da koy wax, ndax ci réew mi la dëkk, di citoyen, kenn ëppalewu ko ci réew mi. Bébé Oufly nekk xale, Sëriñ Xaadim li mu wax lan la ciy tiital ay mbokkam? Yow ceddo, ah, Bébé Oufly Sococim lañ ko ngem boog Dangote, loolu ñun suñu yoon nekku ci. Ñaata mbër ñooy ñëw ci Sëriñ Xaadim mu leen di ñaanal te du ñëw arène nationale? Ay mbër yi siiw yu am tur, barke Seydina Muhammad. Li Sëriñ Xaadim wax ci Bébé Oufly, da koo gis ci ay ndaam mu leer ko naññ, moo tax mu wax ko, te yàgg na koo wax ci ay yeneeni mbër ak ay waykat. Sëriñ Xaadim def na fi vidéo diggante Mor Kankang ak ci safurla, comment dirais, Ñang Baalo ak Mbay Guy gi. Biñ defee émission mu def révélation, dafa jékki-jékki ci vidéo bi ne am na ku nekk kër Ñang Baalo dafa tawat te champion la woon, tawatum xel. Yaayu Ñang Baalo wala mbokki Ñang Baalo ci boppam woo Serigne Xaadim borom réew mi ne ko li nga wax dëgg gu wér la, confirmer li Serigne Xaadim wax. Lan moo tax sunu yaay ji mi ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen? Kumba Balde xamanteeg Serigne Xaadim. Serigne Xaadim dafay seet ba dugg kër Ama Baldé wax lu dul deñ. Sunu yaay Kumba Balde woo Serigne Xaadim ni ko li nga wax yépp dëgg la. Looloo tax Pokola xamanteeg Serigne Xaadim, te sunu yaay Kumba Balde dafa déplacé wu Pikine ñëw ba Yoff. Serigne Xaadim ay ponkal lay ñaanal, du ko doxee du ko waxee. Bébé Oufly nag, lii ko Serigne Xaadim wax, yow yaa ci bëggub coow ak bës moo tax nga taf ci di ci jéem a wax. Serigne Xaadim du ci tontu, man maa ciy wax. Lim gis la wax, te nañu yógg yónni yàgg bawul dara. Bébé Oufly, li la Serigne Xaadim wax dégg ko, nga dem jëfi ko, jug yow ak say mbokk, xam ne xale nga, ñépp mënuñu laa bëgg. Barke Seydina Muhammad, su toogee ferenkulaayu fermé ay baaraam, billaahi wallaahi taalaahi dina bëgg ñi déggati ko ci làmb moom Bébé Oufly mu tëgoo. Kon li ko Serigne Xaadim wax, waxu ko ñëwal ci man, dafa ne nañ jóg jàppale xale bi, ndax lii ma gis mu ndiiraan di ñëw ci moom nekkul jàmm te baaxul ci moom. Léegi yow ceddo, loo ci bëgg? Yow mosoo jëflanteeg Sëñ Xaadim, mosoo dem Sëñ Xaadim seetal la, mosoo dem Sëñ Xaadim ñaanal la. Lim xam ak lim mënut yow xamoo ci dara. Sëriñ yi ngay taf di wax ci ñoom noo ay dañ laa fay képp moo tax ngay wax ci ñoom. Maak yow ay wax, xamante nañ bu baax. Ndiaga Sarr mooy wax ak yow. Ñun ay tàmbalaa saa bee lañ, boo ñu bippee dañ lay woo, dañoo am crédit. Yaa ngi dégg? Parce que Sëñ Xaadim joxu la xaalis, joxul say morom xaalis, nga bëgg boo waxee dara nga génn ne loolu mu wax amul. Sëriñ Xaadim, bépp tiktokeur wala influenceur buy xaar mu fay la pour nga wax ci moom, sa poos demal nga xotti ko te xam ne ñaar dërëm du la ko jox. Sëñ Xaadim doxul ci ay tappaleeki caaxaan, jëlul ay théâtre di ko def ci ay ñaanam. Ñaan bu set bu dëgg gu wér te wóor la am. Barke Seydina Muhammad, am na ñu nekk ci diaspora bi, bi ñu amee kayit ginnaaw Yàlla Sëriñ Xaadim la mu ja Yàlla suñu borom jaarale ko Sëriñ Xaadim ci wàllu ñaan. Billaahi wallaahi taalaahi, sama bàmmeel kenn du ma fekk. Am na ñoo xamante ni problème mu contrat lañ amoon fi ñuy liggéeyee, Sëriñ Xaadim moo leen jàppale ñu am contrat. Barke Seydina Muhammad, dem leen dugg Jàmmaarloo TV ngeen xool direct bi ma mujjee def ak Sëriñ Xaadim. Ñaata nit a woote te nekk ci diaspora bi di def témoignage ci moom, te ñooñu ay responsable lañ, seen numéro yépp a ngi ci man. Diaspora bi ñu ci bëri, man su ma xamanteeg ñoom, émission yi may def ak Serigne Khadim moo tax ñu jëflanteeg ñoom am ci ndam. Serigne Khadim jàppale ay nit ci diaspora bi ñu am contrat. Serigne Khadim jàppale ay nit ci diaspora bi ñu am ay këyit. Am na ku ci duggoon ci vidéo yi ku tudd Seydina Aline, Amérique la nekkoon, 1 million ay quelque la doon fayeeku par mois. Mi ngi fii ci Seras, bu jaayul ndawal ba pare kenn du jaay. Barke Seydina Muhammad, duggoon na ci direct bi di ko confirmer. Moom moo dugg wax ba pare jël soxnaam jox ko téléphone bi mu nuyu Sëñ Xaadim def témoignage. Gars yi, yow mi yore sa xel te nekk nit, demal nga seeti Sëriñ Xaadim borom réew mi, ma nga ca Yoff Laayeen.
Man Ndiaga Star maa ko wax. Képp ku ma woo ma jox la numéro Serigne Khadim borom réew mi. Doxul ci ay tappale, doxul ci ay waxi dof. Serigne Khadim dëkkul ci appartement. Serigne Khadim nekkul day dëkk Thiès tey, bu subaa mu dëkk Ngaay, gannaaw suba mu dëkk Ndar. Serigne Khadim mi ngi fii ci Yoff Layeen, mook soxnaam ñoom ñoo nekk. Doxul ci ay tappale, doxul ci lu ñàkk fayda, kompaloowul. Ceddo bu dee wax yow dàkkoo ma ko pour nga taf Sëñ Xaadim mu fay la. Non, da ngay xaar ba jamono neex pour nga wax ci nit, nit ñi xam ko. Dàqoo ma ko, mais man damaa nekk foo xamante ni ci dëgg man laay dox, bi xitmatin aw bi xubbin aw xaddiyaati. Man fa laa nekk liggéey. Sëriñ Xaadim ci dëgg lañ ànd. Sëriñ Xaadim ci dëgg laa ko jàppee. Maaraa yi ngeen di wër di jëli yépp, mën naa leen a wër dem jëli, mais li mu yor daf maa doy. Ñaata nit ñoo nekk fii ci Sénégal amoon problème mu dépasse? Soo déggee problème mu dépasse, mooy problème mu liggéey. Mu jàppale leen ñu dem am liggéey. Ñaata nit a fi nekk tey seen yaram diis, ñu ñëw seen aajo Sëñ Xaadim faj ko? Te bëri na ñu nekk ci diaspora bi ñoo xamante ni dañoo yoreel Sëñ Xaadim xaalis. Xam nga lan moo tax Sëñ Xaadim bu waxtaan ak yow nga war ko fay 5000 francs, danaan la jox ma 2500 ba nga gis ba pare nga door a complété say 2500. Bëri na ñu ko defal ci diaspora bi ñoo xam ne noonu la liggéey ak ñoom, te ku ñëw noonu lay liggéey ak yow. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi ñoo yoreel Sëñ Xaadim weccet. Sëñ Xaadim du yoreel kenn. Ku Yàlla may xam-xam la, ku mën a ñaan la, ku mën a seet la. Ceddo, sa maaraa yi ngay bàkkoo ko fudd ko yëg yëpp tolluñu Sëñ Xaadim fii ci catuwee. Barke Seydina Muhammad, man Ndiaga Star maa ko wax. Doxul ci ay complot, ay waxi dof. Bébé Oufli nag, yow laay waxal. Su doon man maay yow, damay dem seeti Sëriñ Xaadim borom réew mi, nga laaj ko li mu wax fu mu ko teg, mu gën la koo tojal. Bëri na loo xam ne biñ paree mag moom waxtaan nañ ci, def na ci révélation. Man Tëngéej kenn gënu ma fa dëkk, mais liy raam di ñëw bu ko gisee da koy wax, du bàyyi ba mu paase mu koy wax. Ceddo, loolu laa bëgg nga xam ko bu baax. Sama waay nga, dëgg la, mais bu waxtaan dëgg jotee dañ koy waxante. Vidéo ba nga gisee da nga ko waroon apprécier, dem wax Bébé Oufli ne ko jugal, ndax kii du waxantu, du dox ci ay caaxaan. Sëriñ Xaadim lu mu la wax samedi, boo xëyee dimanche da nga koy gis. Barke Seydina Muhammad, lu mu seetul du ci wax. Ku xool comportement am ak ni ko suñ borom bindee, nga xam ne am na lu nekk ci moom. Seet amu ci moroom. Sëñ Xaadim saa yu génnee wax rek, farata moo jot mu wax. Toppul ci internet yi ku ñëw dégg ko micro mu wax. Déedéet, dafay liggéey, amul jot. Bi xitmatin aw bi xubbin aw xaddiyaati ca la nekk. Soo bëggee xam li may wax, demal nga fekk ko ca Yoff Laayeen. Barke Seydina Muhammad, musuma yëkkati nit jox ko numéro Serigne Khadim man ma am ci déception wala gàcce. Man ndam laa ci jële ak siggi. Sëñ Xaadim day dox bëccëg ndax dafa set, fi muy jaar dafa wóoru. Serigne Khadim këram boo fa ñëwee doo dagg ticket. Amul ay protocole comme yeneen sëriñ yi nu ñuy def, bu ñuy génn ñu fay ay nit 10 000 10 000 ñu leen di garder. Doxul ci yooyu. Serigne Khadim du komploog nit di la sotti ndox ngay jaddi jaddi. Nekkul ci yooyu. Bu lay faj kenn du ko gis. Sutura, ñàkk sutura munta weesu nga jël nit di ko faj weer ko ci internet bi. Sëñ Xaadim du def loolu. Barke Alxuraanul Karim. Kon nag Ceddo, yow ak say moroom ak yeneen gaay da ngeen a tuuti ci suufeel Sëriñ Xaadim. Ni ko Yàlla def, ku mu neexul demal nga laaj ko Yàlla. Man Kër Masaar laa dëkk, Sëñ Xaadim Yoof la nekk. Chaque 15 jours dinaa fi jóge dem jëli ko, wala chaque 10 jours. Te li ma koy jëli dafay fekk mu xool ko ba pare, ñu dog cee waxtaan. Ba muy wax ci Waali, kenn waxul ci Waali. Mame Ndiaye Savon li ko dal nii, Sëñ Xaadim bi mu ko koy alerté du tey. Bi ñuy football Sénégal ak Mali, carton ya fa génn yépp Sëñ Xaadim da koo wax. Ñaata sëriñ ñoo fi nekk di def deux vidéos? Ñaata sëriñ ñoo fi nekk tey bu ma Sénégal jàllee ñu dem wii fi jàpp match bi arrière ko ba mu ñëw ci heure bi naan xoolal gis nga? Sëñ Xaadim deful ci yooyu. Bu waxee ba pare, pare na ci. Loolu laa bëgg nag yow Ceddo nga xam ko. Bébé Oufli nag, xale nga, jugal sa bopp ci wàllu ñaan. Sëriñ Xaadim, man waxuma ko de, Sëriñ Xaadim moo ko wax. Ndax làmmiñ baaxul ci doomu aadama. Sa biddiw fenk na ci làmb, jéem a la wut kaaraange ak défense bu baax, ndax fa yow egg du mën a man du fa mën a egg. Soo ma woowoon man Ndiaga Sarr, dama lay booleeg Sëriñ Xaadim wala ma jàpp sa loxo ànd ak yow. Yow sa écrit ñi la yilif foofu xam nañ ma bu baax, du ma wax ci ay caaxaan. Lii laa doon leeral quoi pour nit ñi xam ko. Waaw, parce que tey xam nga ay wax fu nekk lay dem. Bu nit waxee nga noppi rek, dañuy yaakaar ne loolu ñu wax dëgg la. Sëriñ Xaadim ay wax yi réegi waxi moom nekkul ci yooyu, moom àll lay waxee te li nekk ci moom lay wax. Bébé Oufli moo gën a tuuti ñi Sëñ Xaadim di waxal. Barke Seydina Muhammad.
Bëri na autorité yoo xam ne tey buñ nekkee maire, ginnaaw Yàlla fi ñu nekk Serigne Khadim leen jëflanteel, mu samp leen ci wàllu politique ba tey ñu nekk maire. Am na Yoff, am na Tëngéej, am na Mbaaw. Du ma tudd turu kenn, mais ku ma woo man ma wax la kan ak kan la, te bu la neexee nga dem laaj ko. Balaa maa coupé sax, xaaral, parce que xam nga rek dafa am yoo xam ne dafay jeexal xol quoi. Ñun kenn mënut a yàq suñu liggéey, ndax Serigne Khadim ci yoon la yow noppi. Serigne Khadim ci liggéey bu jaar yoon la nekk, bu set, bu silwiise. Des fois bëri na ñu koy woo sax duñ ko jot, parce que li ko waral mooy dafay jàpp di nekk ci ay liggéey. Xoolal kii, dama leen di wan benn numéro kii, xaaral ma xool si diaspora bi la nekk. Du ma tudd turam quoi, parce que xam nga, xoolal, déglu leen, xaaral, xaaral, après dinaa leen wan kii. Xaaral, xaaral sax, xam nga lii audio bi kañ la? Barke Seydina Mohamed, ku dee ak sa bàmmeel, audio bi ci weeru koor la. Benn waay bu nekk ci diaspora bi amoon problème mu contrat. Waaw, ku tudd, jarul sax may tudd turam, garaaw.
Loolu la kay nekk wax ci ligne bi. Li ñu doon sentu nag, Yàlla def na ci xéwal tey gi. Bilaay, suñu patron bi noonu, affaire contrat bi ma la doon wax, jox na ma ko tey. Dama toog tey nelaw ba mu woo ma téléphone ne ma pare nga ñëw jël léegi bi quoi, génn na. Bilaay, dama kontaan tey. Man la affaire bi moom ay gis résultat bu baax a baax a baax depuis boobu.
Dégg ngeen affaire bi moom, déglul, maa ngi gis résultat.
Tey man la affaire bi moom ay gis résultat bu baax a baax a baax depuis boobu ba léegi, bilaay.
Déglu sama vocal bu dee sama xolal xolal, man sama vocal bi ma ko tontu dafa expiré, nangul ñëw parce que dafa yàgg. Vocal bi si koor gi passé la, mais déglu waatal lim si tegaat.
Bilaay, ziar naa la la ne koor gi ñun jege woon nañ tey sax. Noonu la, noonu la. Tey moom dama tëdd fii ba mu woo ma téléphone, mu ne ma fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi si kër gi, maa ngi nii fu ma tëdd, maa ngi nelaw. Mu ne ma pare dans 15 minutes dinaa ñëw foofu di la jël ak oto bi. Bilaay, dama ñëw jël si ma bi rek, yow ma wutal ma affaire bi. Tey moom daf ma bett tey, moom daf ma bett tey. Bilaay, mais kontaan naa bu baax a baax. Yàggu sama ak ñun ñooy doon waxtaan sax, ma nekkan Ndiaga Sarr ne message naa ko, mais booba léegi nekkagul ci ligne bi. Ci Xaadim ne xam naa daa jàpp lool moo tax. Bilaay, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Moom kontaan naa bu baax a baax, résultat yi moom leer na de. Bilaay, bilaay, loolu moo doon amul lu ma dajul, lu ma dajul ci loolu, amul lu ma dajul. Bilaay, booba léegi nii mooy loolu, dama xawoon ne di nii. Bilaay, nga gis nga li Yàlla def rek. Waaw, mais noonu la, dina baax incha Allah.
Kii dëkk bi mu nekk sax man laa fàtte, mais ci diaspora bi la nekk. Koor gi paase la ko Sëriñ Xaadim liggéeyal ci wàllu contrat. Fa mu nekkoon di liggéey, tubaab bi pour mu defaloon ko contrat problème la, te yàgg na fa. Sëriñ ñoo sëriñ dem na fa, fu nekk dem na fa, yàq xaalisam. Bi ko bi ma woowee ne dama doon seetaan sa émission ak Sëriñ Xaadim, expliqué ma cas bi, ma jox ko numéro Sëriñ Xaadim pour mu déggante Sëriñ Xaadim. Problème la, ma woo Sëriñ Xaadim, expliqué ko, après mu woo ko mu déggante ak Sëriñ Xaadim. Sëriñ Xaadim jàppale ko, defal ko ay affaires yu doy waar, yónnee ko ay mbir. Yàlla def tey patron bi woo ko, fekk ko fi mu nekk, jàpp ko, ànd ak moom dem defaral ko contrat bi. Barke Seydina Mohamed, te kii ci gën a ndaw. Te lii koor gëla paase la, koor gi paase la, koor gi. Billaahi wallaahi taalaay. Kon nag yeewu leen, te képp ku xamul Serigne Khadim borom réew mi, demal nga seeti ko, ma nga ca Yoff Laayeen. Yàlla may na ko ci wàllu contrat, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. Yàlla may na ko ci wàllu këyit, déposé këyit ak yeneeni façon ak ay sampam ci wàllu politique. Yéen a ngi jëm ci fi nga xamante ni moom mooy élection maire yi. Kon lii nag laa doon def rek, ndax yi fi nekk ci ay vocal dafa bari, te ñoom ñii koo ci woowoon mu dëggal li nga xamante ni loolu laa wax. Am na sama benn waay bu nekk Argentine, toog na 6 mois mook jabaram duñ wax, du ma tudd turam. 6 mois mook jabaram duñ wax. Ginnaaw Yàlla Serigne Khadim a tax mook jabar ji ñu wax, te moom artiste la, jabar ji moo yoroon contrat am. Bu ñu xuloowee kon xuloo bi arrangé wu ko.
Sëriñ Xaadim nekk ci, nekk ci, nekk ci. Nee na jour bi ko jabar ji njëkkee woon ginnaaw, kott ko ne ko séeri, nee na moom si boppam daa mel ni ku paralysé. Ndax nga nekk ak sa jabar ci kër, ci benn néeg, 6 mois wala lu ko ëpp, tuddante woo leen. Gars yi, kii mën ak ki koy jéem bokkul. Barke Seydina Mohamed, lii laa amoon ci lu may wax. Waaw, dafa jot ñu leeral quoi. Làmmiñ mun xaw ma nuñ koy waxee, gémmiñ mun ta lekk làmmiñ ma te ñorul. Ñun dañoo am crédit, boo ñu bippee rek ñu woo la. Dafa leer. Waaw, képp ku ma woo dinaa la jox numéro Sëriñ Xaadim. Man tooguma fii naan ay sama góor gi, sama yumpaañ, sama nangam. Ñi ma xam xam nañ ni man képp ku ma woo ne numéro Serigne Khadim, baat ak tontu la. Du ma la laaj sax loo koy doyee. Yow yaay am ngoru ne ma: "Njaga, lii ak lii rek laa bëgg, jàppale ma ci." Ma jàppale la ci Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim jàppale la, suñu borom defal la ndam. Te li muy liggéeyee seeru, looloo metti ñenn ñi. Fi nga xamante ni gars yi dañ fay fayeeku ay 500 000, Sëñ Xaadim 250 000 la la koy defalee. Am na foo xam ne boo fayee ñoom ci yenn gars yi 200 000 lañ koy defee te xamuñu dara. Sëriñ Xaadim moins de 100 000 la la koy defaree. Looloo leen metti. Te dafay liggéey, amul jot. Tayoo tey maa ngi koy woo, jotuma ko. Leer na ma ne mi ngi ci rumbal bi, am ñu muy liggéeyal. Day faj ay rab, day faj kuñ liggéey ba amatoo yaakaar ci yow. Lépp looy wut ci wàllu këyit, wool Sëriñ Xaadim borom réew mi. Wàllum seet, boo fi nekkee boo fi nekkul yépp dalay seetal. Lépp lu jëm ci wàllu ñaan, même booy jàng école sax, ay bag ak yooyu yëpp Yàlla daf ko cee may. Waaw, ak ay bayre ak yooyu yëpp. Am na bayre yoo xam bu la ko joxee dootoo ñàkk dépasse, barke Alxuraanul Karim. Am na yoo xam ne pour affaire sàcc la, yow miy business. Am na yoo xam ne bu la ko joxee nga takk ko, laa la wax, loo jaarale por mu jàll, te loo jaay mu jar. Ak yow miy xëccoo wàllum suuf, man Ndiaga Sarr maa ko wax, te dama ci jël samay responsabilité. Waaw, gars yi nañuy jeexal xool ko.